Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. Fas yéene sukkandiku ci le roi du mbalax Youssou Ndour bi nga xam ne moom moo woyoon làmb ji fi amoon daaw. Verdict bi la ñuy xaar ba léegi. Accusation d'état en ruine yi nga xam ne moom la njiitu joriñ yi yëkkati woon si ñi nga xam ne ñoom la wuti ci nguur gi, muy le président Macky Sall ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Dafa mel ni verdict bi, Cour des comptes fësal na ko, maanaam génn na benn pré-rapport bi nga xam ne yët na ko kii nga xam ne moom lañ dénk gafay réew bi di Cheikh Diba pour mu amal ci ay observation. Waaye moom dañ ko may 10 fan. Xam ngeen ne habituellement un mois la ñuy may maanaam le ministre du budget pour mu indee observation, ñu mën a publier rapport définitif bi. Waaye bi yoon Cour des comptes 10 fan la may Cheikh Diba pour mu def ay observation, comme ça askanu Sénégal xam ndax tuuma yi nga xam ne njiitu joriñ ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko jëm ci état ruine bi, ndax lu am la wala lu amul la. Waaye lu mënti am aussi, njiitu joriñ yi jëloon na benn expert financier pour mu auditer waat dette bi, gannaaw ba mu jàppee ne IGF, muy Inspection générale des finances, maanaam dafa gis yeneen mbir yi nga xam ne dañoo bëgg ñu càmbaraat yëf yi pour yëf yi gën a leer. Léegi nag damay jóge ci actualité boobu noonu, ñëw ci actualité géopolitique mondiale, fas yéene sukkandiku ci kii nga xam ne moom mooy le président élu des États-Unis di Donald Trump. Xam nga ne tey dañ ko doon àtte, te moom dañ ko condamné au pénal, maanaam jury populaire ñoo daan kii di président élu des États-Unis di Donald Trump ci mbirum tuuma bi nga xam ne mooy bu mu sekkoon ak benn staru porno bu ñuy wax Stormy Daniels, ne wax da ko doon jéem a ger, maanaam pour nëbba lépp li nga xam ne defoon na ko moom. Loolu nag daan nañ ko ci, waaye le fait que mu doon le président élu des États-Unis, Cour suprême bu réewum Amérique da ko dispenser de peine, mooy maanaam dañuy ajandi daan bii nga xam ne moom lañ ko doon teg ba mu exercer nguuram ba jeexal ko nag, muy doog a ñëw layoog yoon. Xam ngeen ci réewum Sénégal dañuy wax ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye institution la. Ñu gis taxawaay bii nga xam ne moom la yenn patriote yi am jëm ci ñàkk wekk ak ñàkk respecté institution bii nga xam ne mooy sunu première institution de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc yéen ñi nga xam ne da ngeen di xew, da ngeen di xool li xew ci àdduna bi, dafay baax ngeen di jël ay exemple ci mbir yi nga xam ne dafay am ci àdduna bi, pour lépp li nga xam ne ngeen koo war a def rek, ngeen xool ne ndax lii lu baax la wala ndax lii lu baaxul la. Ndaxte bu fekkee ne américain bi nga xam ne ñoom seen njiitum réew dañ koo daan au pénal, mooy maanaam jury populaire moo ko daan, waaye Cour suprême dafa jël décision ajandi lii nga xam ne moom mooy peine bi ñu ko doon teg, mooy maanaam dispenser ko de peine ba mu exercer mandat ba mu jeex, muy war a dellu soit layook yoon. Kon patriotes yi, respecté leen son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon.